Léeg-léeg Yàlla taqyid dara, yonent ñëw itlaq ko. Léeg-léeg Yàlla boyal dara, yonent bi ñëw tënk ko, waaye lii la si Yàlla jublu. Léeg Yàlla tënk dara, yonent bi ñëw boyal ko, lii la si Yàlla jublu. Loolu nag niveau Mbàkke Sakho moo yeggul foofu. Kon nag laaj leen Mbàkke Sakho ndax xar kanam, bakkan ak gémmiñ da ca bokkut. Bu dee gi bekkuñ, mais na ma wax nan la si ñàkkee bokk. Kon Yàlla bu ne raxas leen seen xar kanam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen selmu raxas seeni bakkan, sarax ndi ko seeni gémmiñ, mu ne loolu bokk ci ndax newul si xar kanam. Xam nga lii mooy niil, lii mooy bëgg a weddi di weddi rek, wax dëgg Yàlla. Ñu jëm ci beneen bi. Yàlla mu ne wa aydiyakum ilal marafiqi, raxas leen seeni loxo ba ci conc yi. Léegi ne foofu ay mbir dafa am. Mbàkke Sakho mu ne di nga yaakaar mi bi daa yombe noonu, wallahi yombewut noonu. Toog rek di wax nii di wax nii, déedéet. Bis boo duggee ci wàllu loxo nga daanu, ndax doo dem. Lan mooy alyadu? Ay loxo mooy lan? Loxo mooy dale ci mbagg bi fii ba ci catu baaraam bi fii. Li mooy alyadu, mooy loxo. Ndax Yàlla fa ne raxas leen seeni tenq ba ci conc yi, loxo la Yàlla wax. Léegi nag Mbàkke Sakho, ndax fii la Yàlla wax ba ci conc bi, wala fii la Yàlla wax ba ci conc bi? Fan la Yàlla wax? Wa aydiyakum ilal marafiqi la Yàlla wax. Léegi yow Mbàkke Sakho, fan nga teg ni fii ba fii nga raxas yow? Fan la ko Yàlla wax? Indi ma ay alxuraan bi préciser ni tenq ba la ba ci conc ba, ndax loxo dafa am étape, ay tenq am pa fii, am conc, am mbagg. Léegi boo ko boole muy loxo bi Yàlla ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, sàcc bu góor bi bu jigéen bi dagg leen seen ñaari loxo. Yonte moom moo ñëw préciser ñu bërëb sàngam ngeen dagg. Bu dul loolu fu ne mën nañ ko dagg ci loxo bi, ndax lii mooy loxo. Kon Yàlla dafa ne raxas leen seen loxo ba ci conc yi. Léegi seen loxo boobule, ban ay alxuraan ma loxo Mbàkke Sakho ni fii la ba fii? Gënal ma aay bi incha allah. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ni la ca Yàlla nam, moo ñu leeralal ni fii ba fii la. Waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bul jëf jëf ni waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu ba pare, waxu yonent Yàlla ba pare naxee ko gaa yi ni ay alxuraan bi nga jëfe. Kon sa bopp rek ngay nax. Léegi nag wa aydiyakum ilal marafiqi, ilaa ba lil gaaya la wala dafa ñëw taxaw taxawaayu maa? Attention, comme li Yàlla wax ni wala taakulu amwaalahum ila amwalikum, nga xam ne ilaa boobu day taxaw taxawaayu maa. Bu leen lekk alalu jirim boole ko si alal lekk ko. Kon ilaa boobu day taxaw taxawaayu maa. Léegi Yàlla bu ne wa aydiyakum ilal marafiqi, ilaa boobu dafay taxaw taxawaayu maa, mooy kon conc bi day duggaale ci biir raxas bi, conc bi da ciy duggaale. Waaye fekkee ilaa bi lil gaaya la, kon conc bi du ci duggaale, day yegg conc bi rek muy def duggaale. Léegi ban la ci Yàlla wax Mbàkke Sakho? Bismillah, ban la ci Yàlla wax Mbàkke Sakho? Da ngay nax sa bopp, wallahi da ngay nax sa bopp. Kon ki ñu ko leeral mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, nga leeralal nit ñi la mu wàccee ci ñoom. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu leeralal lan la Yàlla namm ci raxas boobee, raxas leen fii ba fii, mais alxuraan jàngal la ko. Kon bul jëf sunna ak yonent Muhammad nax gaa yi nga xam ne ñu ngi lay déglu, ngay leen lii la alxuraan jàngale, gaa yi ju alxuraanu karim. Te alxuraan loxo la wax, bu loolu loxo kon ma nga démarré fii ba fii, ma nga démarré fii ba fii, ndax lii yëpp mun al yadu mooy loxo. Kon boo démarré fii ba fii, da ngay indi sax dalil ci alxuraan fan la Yàlla wax ni paat bi mu wax ci loxo mooy fii ba fii. Bismillah, ñëwal, doo ko génne. Kon sunna nga jëfee nga pare ngay dangaa weddi sunna, kon sa bopp ngay nax. Yàlla ñëwaat mu ne wamsahu bi ruusikum, masaa leen seen bopp. Lan mooy bopp? Bopp mooy lii dalee fii ba fii mooy bopp. Ndax lépp la ñuy masaa? Bismillah, Mbàkke Sakho ñëwal, yow fii rek nga masaa de. Ana sa dalil ni kaw bopp la Yàlla wax ci alxuraanu karim? Ana sa dalil Mbàkke Sakho ni kaw bopp la Yàlla wax? Yàlla bopp la wax, yow nga masaa kaw bopp bi, nga ne yow lii moo dëppoog li Yàlla wax. Léegi fan la Yàlla waxee kaw bopp? Te am na ay yoo xam ne Yàlla tudd na ci kaw bopp, préciser ni kaw bopp la ba la ci namm, mais fii bi ruusikum la Yàlla wax. Léegi nag ba lil ilsaaq la am li tabid? Bismillah. Ndax baaba day tekki ne bopp bi yëpp la wala lenn ci bopp bi rek mën nañ ko raxas? Ñoo nga leer ko ci alxuraanu karim incha allah, doo ko mës a leeral.
Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko leeral, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leeral loola. Kon bismillah, léegi bopp la Yàlla wax. Lan la Yàlla wax ci bopp? Waa ji géntoon gént ba ca kaso ba moo ko Yuusuf, xaala inni araani ahmilu fawqa ra'si.